Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di ndokkeel jullit yi it ci weer wu mag wi nga xam ne ci lañu bàyyi ko. Yàlla na ko Yàlla nangu te may nu fekke ko ay ati at. Lañu ci jëf mu néew mu bari fa kanam suñu boroom, Yàlla na ko nangu te yàq làqal na ko fu yàq dut àgg. Ñu xam ne weeru koor jàll na léegi tey, mu mel ne lu mustoon a am, ndax bu ñu tàmbalee ndékki ak a añ ak a reer ak yi ne ci seen diggante rek, mu mel ne musu fee jaar. Dem na nag, fàttaliku des, waaye moom itam ci xaral ak suñu boroom, ci coobareem ak kattanam, bindu dara ci ak neen la muy dem di ñu ko fàttalikoo moom. Yàlla na doon lool duñ bañ ko ko nettali ci pénc mi. Moom nag dem na te day dellusiwaat, te li ëpp ci nun, ci nit ñi, Yàlla rek moo xam ba xam danañ ko fekke watam ndeet. Waaye nag nun ñépp, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu fekke waat ko ci jàmm ak tal, nun ak mbooleem kuñ ko yéene ñun bëgg mu fekke ko ni ñun. Su ko defee nag, dunduk jullit bi lépp jàngat la war a doon. Su fekkee weeru ko daa ñëw, da doon jub ñu di ko waajal, mu ñëw ñu dugg ci biir ba génn ko ci jàmm ak salaam, ci wér ak tal, kenn ku nekk war naa xoolaat boppam ba xam lay nangu Yàllaa ko xam, waaye moom mën na caa xam dara. Ni mu ciy xamee dara nag mooy kër kër jëm nekk woon ci weeru koor. Su fekkee bu weeru koor bi jàllee dana ca gën a sawar, gën koo nangu, mën naa am yaakaar ci ne la mu doon def Yàlla nangu na ko. Seetaat boppam it ba xam nam tëje woon bakkanam ci biir weeru koor, di ci sàmmoonteeg lu bari. Saa su weeru koor ne yar ci am xelam, mu ne daa woor, mu bàyyi bu doon lu mu bëgg a def, wala mu bàyyi su fekkee lu mu bëggoon a wax la, na xam ne Yàlla ma taxoon muy def, weeru koor dem na, waaye Yàlla ngi fi nekk ak nun. Loolu it ku ne mën naa seet boppam fam féete woon ci koor gi ak lam ci doon moytu ak lam ci doon jéem a am. Moo tax waroom xam-xam yi tënk nañ ne muslim ak mu'min ñoom ñaar ñépp wuute nañu ay daraja. Buñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk qaalat al aarabu amanna, Yàlla ne yow yonent bi qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kon islaamul mar'i ak imaanul mar'i xaw naa wuute ci aw déggiin. Mu'min moo nekk ca kaw, moo ne ca kaw. Nee na ko bu ku ñëw rek ne la mu'min laa, déedéet. Ku ñëw bu ne muslim laa, nangul ko, waaye mu'min nag jéego yu sore te gaaw moo cay tax, moo cay yóbbu nit. Waaye ñoom ñaar ñépp daje nañ ci ne kenn ku ci nekk mënees na koo xàmmee ci nim ragale Yàlla ci ay tereem ak nim ragale Yàlla ci ñàkk a jëf ndigalam. Suñ fa bokkee daje nag, loola kooka lañ koy xamee dëgg-dëgg. Nit ñi mën nañoo xam, Yàlla ak moom a xam, waaye nit ñi mën nañoo xam, ndax bu dee màndarga nit ñi mën nañoo xam ne kii mu'min xaqan la wala muslim xaqan la. Nag la koy waral mooy wat bari mooy tondikoom, moo xam ba ñu wóoragut, bi ñu wooree ak bu ñu wooree ñooy yem ci moom. Ñi ko xam ñëpp te jaxasoog moom danañ seetlu ci moom ni kii ku sàmm la, ku mën a moytu la. Su ko defee mbubb mi muy sol te du ko summi it ba ba muy faatu it, moom ci jëmi boppam loolu la war a doon. Ku mel noonu nag, koor ñëw daanaka mën naa bañ a dolli dara ci ay jéegoom, waaye bu koor jàllee it, lu mu nafaroon ci biir koor gi daf koy fas yéene tari bu ñu wooree ba noppi. Kon dolli lan Mooy xër gu muy xër ci jaamu Yàlla ak nangu gum koy nangoo def. Moo tax déggin wu yéemee ngi nii, bu koor gi ñëwee nga gis ñu jënd ay sajjaada, jullee ko tax a jóg, jënd ay kurus, jaaykati kurus yépp di gis seen bopp ci njaayum kurus mi, jaaykati satala yi, kenn ku nekk fu mu toll di paccax paccaxi, di jàpp ak a yor kurus ak a bokk sajaadaam fu mu jëm, na xam ne weeru koor bi jàll na, waaye Yàlla mam ko séqaloon di ci wutuk payam mi ngi fi des. Loolu daa war a wéy, dafa war a wéy. Moo tax laaj nañ benn boroom xam-xam ne ko: waaw, ñi nga xam ne bu weeru koor ñëwee ñuy jaamu Yàlla rek, te bu jeexee ñu dellu ci lañ nekkoon rek, luy seen àtte? Mu ne: bi'sal qawmu laa yaarifuuna Allaha illa fi ramadan. Ñooñu de, bu ñuy seet ñi gën a yéeme ci nit ñi, ci doy waar, ci ñàkk solo, ku leen romb doo ko gis, ndax dañuy dàkk Yàlla. Loolu sax far ak bokkaal lay nirool. Suñ ne ci weeru koor la Yàlla nekk, wutal nañ Yàlla fu mu yem ak fu mu tàmbalee. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Moo tax képp koo xam ne daana ca bernde di togg jox aw nit, bu mu ko dakkal, na cay def kem kattanam, donte nam ko daan waajale ci weeru koor, wàccaay wa munta saxe noona, waaye na xam ne bernde yemut ci weeru koor kese. Waaye ku ca daan fuglu waxtu julli it, di nekk allahu akbar, hayya ala salaa, hayya ala falaa, mu paccax paccax yi dugg ci jàkka it, gëm ne weeru koor dañ ko war a jullee ci mbooloo it, na xam ne jàkka yi ñu ko doon jullee moom ñu ngi fi, waa koñ baa ngi fi. Su jàppee ne moom waa koñ baa ngi fi, bu demee dana fekk aw nit, waa koñ ba jàpp ne ñoom itam ku dem dana fekk kenn, jàkka ji day wéy di fees. Waaye ñi nga xam ne it foo leen masaa fekk ñi nga yor kaamilu alquran, nañ xam ne lii weeru koor di doon weeru alquran lépp it, alquran day wax ak moom ci saa su nekk, ba mu waragut ak bi mu waree yépp. Moo tax soxna Aïcha radiyallahu anha nee na, mas nañoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi nit kiy jëf digganteem ak boroomam, ban moo ca gën? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba ca gën a sax, ba ca nit ki gën a saxal daal, gën caa way, lum néew néew, mooy jëf yi gën ci jëf yi. Daan ne fexe leen ba di def lu ngeen man, loo xam ne saa su ne da ngeen di mën a dox fa ngeen lu raw la ngeen yem, fa ngeen yemoon démb, te fas yéene mu sax rek. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Ñu xam ne it Raqib ak Atiid mi doon bind ci weeru koor it, ñoom duñ jël vacances, duñ bër, duñ nelaw, li fekk nit kaa ngi jëf ak a wax. Moom la Alxuraan di wax ne: inna alaykum la xaafidina kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Kon daal cig tënk, ab jullit li feek mi ngi man di dem ak a dikk, na xam ne li ko Yàlla sant diir giirug dundam la, ngirug dundam. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Sëñ bu mag bi nag firi na ko ci Masalikul Jinaan ne: wa fassaru lafda al yaqini bil yaqin fi axiri al xijri bila mawtin yaxiin. Nee na am na ñooñ nag yaqin boobu li ñu ko tekkee mooy dem ba mu wóor la ne li ngay def lépp baax na, la nga doon wut am nga ko, nga faste say loxo. Te moo ne loolu ku ko sañ digganteem ak boroomam it, du ko def digganteem ak àdduna moom. Àdduna lu nit di wut, lu mu gën a gën a bari le, gën a ñàkk ay nelaw, gën a mën a teel a xëy, gën a guddee wàcc. Loolu nag gannaaw àdduna la ñuy sédd cër boobu, waxaale wuñ li dox diggante nit ki ak boroomam. Ñu xam ne daal weeru koor wi jàll na, ña ko doon nége seenum po naan bu weeru koor wi jeexee ñu weddiwaat, nañ xam ne weeru koor wi jeex na, waaye weer dem na gu manqué ci seenub dund. Kon seenub digg gën naa jege, seeni noy it manqué na lim bam doonoon. Rikk bu ñu weddiwaat am po ak i caaxaan, waaye nañ ko bër ba faw, ndax weer wu dem te du dellusiwaat, diggante bu yàgg la. Mën naa gàtt nag ci kuñ ne weer a ko dese ci kaw suuf, day gàtt lool, waaye weer mën naa gudd lool ci kuñ ne Bu weer bi dee ñu jox la milliard, day yàgg ci moom lool. Waaye ki ma jëkk a wax mooy ki am solo, mooy boroom xol buy dund, mu wóor ko ne weer li muy gàtt gàtt, yowmal xiyaam moo gën a jege ci barsax, ku gën a jege ci nit ku nekk. Ndax bis bu set ñu ne fii la toogoon léegi di waxtaan ak ñun, kooku xaarut weer, xaarut bés. Wala ñu ne day wax ba yàgg mu ne cell, kooku xaarut bis, xaarut waxtu. Kon waxtu wu ne mën naa ñëw. Lu waay bëroon ci ay caaxaan ak po, na xam ne lu nit bëggut dee fekk ko ca bum ca nekk. Kon ginnaaw bëroon na ko ci weeru koor, muñ man koo muñ, ku mën a muñ lekk ak naan ak mbooleem di dagan ci nit ki ci bëccëgu weeru koorug lëm rikk, na xam ne kon lum jéem mën na ko, mën na ko man. Moo tax kii yeewu dëgg mooy koo xam ne bis bu jàll mu gunge ko ay jooy, ni ko saxaabatu rasul daan defe. Sayyidatuna Aïsa moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya bi: wallazina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ahum allazina yaznuuna wa yasriquun wa yashribuuna alxamr. Ndax mooy aaya bi daf ne ñi nga xam ne bu ñu defee lu baax ba noppi gunge ko ak jooy. Soxna Aïsa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, xanaa mooy ku sàcc baraw jóor ko jàkkaarloog moom, xelam na yar ci ka ko doon wut, coono ba mu ca daj, bàyyi ba mu denc ko, mu tas yaakaaram ak ñàkk jomam, xanaa looloo tax muy jooy? Wala ki nga xam ne daa def lu mu warta def, xam na dañ ko doon tere te lu ne mën na ko caa fekk, xanaa looloo tax ñuy jooy? Wala ki naan sàngara ba màndi ba tërëf, mu wóor ko ne sàngara dañ ko tere jullit? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: déedéet, yabnata Siddiq, ñooñu nga xam ne ñooy def lu baax ba noppi gunge ko ko jooy mooy ñi nga xam ne dañ daan julli nam ware, di woor nam ware, di saraxe nam ware, woor bëccëg yi, taxaw guddi yi, boole ko di joxe seen alal ngir Yàlla. Waaye bu woore koor jeexee, lañ jooy yañ koy gunge mooy ndax Yàlla nangu na ko wala déet, te weer wa dem na, te Yàlla rekk xam ku koy fekk waat. Loolu lañ doon jooy. Doonte seen jooy yooyee mënoon naa gën a metti. Jullit bépp, jullit yépp foofu lañu war a nekk, xam ne nit dafa war a woog mbubbam ni muy def bu daw jotee, woog loxoy mbubbam ni muy def bu jëflante jotee, dox jëm fan nag, jàpp ne rek dundam tuutee ci des. Weer bi ñu ngi ko doon séentu, am na ñu faatu ci diggante bi, Yàlla leen Yàlla yërëm. Am na ñoo xam ne it démb bu defe woon nañ ne danañ fekke kooruk tey, kooruk tey gi, Yàlla dogal Yàlla moom leen ci guddi gi. Am na ñoo xam ne fanaan nañ ba bët set, ba waaj dem julli gi des, Yàlla moom leen ci diggante bi. Am nañu Yàlla moom ci yoon wi ba ñuy dem, am nañu Yàlla moom ci yoon wi ba ñuy wàññeeku, defe ne aña des. Noonu la ko Yàlla tërale. Ay noola mooy wal ngelaw génnewaat ko, am na nu muy tollu ci lim, waxaale wuñ bis yi, waxaale wuñ weer yeeg at yi moom. Kon weer lu bari la ci dunduk ab jullit. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal rëcc-rëcc yi ñu def daaw ba ren, rawatina ci biir koor gi te yëgunu ko ak yéen ca yëg yépp. Te Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu bañ a delluwaat ci def lu ñuy tere. Loolu daal bokk yi, ku ko téye mooy cant dëggantaan ci xéewal yi weeru koor di indil nit. Ragal Yàlla nag, nit ki daf ko war a def ci li feeñ nit ñi xam ko ak li feeñut Yàlla xam ko, ci ay waxam ak i jëfam ak fu mën a nekk, te bañ ko wutal waxtu ak barab. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.